Ayaati ci laaya ya muy alquran wal tooli te Yàlla na nga kaweele bii ci man uf yi sama gox. Yàlla nag ma woo ma delloo ma ba Daaru Salaam, ma toog fa di dee yow ci sa alquran ji te nga yëkkatee ci man saa gox boobee. Ilaahi yow sama boroom, ruddani Yàlla nag ma delloo sarixan ci lu gaaw bil mun a ànd ak mébét yi ma xan boole seen wakunta nga nekk lii ñeel ma dawaaman ci lu sax bil bushaaraati ci ay mbégte wa rifqi ak ñëwante. Sun boroom dal may delloo fi saasa ma ànd ak mboolem saay bëgg-bëgg te foo toll di ma defal ay mbégte ak ñëwante. Wahab Yàlla na nga may lii ñeel ma xoloo man ay xam-xam tan faaxu ya danañu jariñ an nafsa sama jëmmi bopp wala wara ak mbindeef yi. Wa wasi te nga yaatal bi ishaadin ci ak texeel wa bil fatti ak ci ak ubbi wal xarxi ak xotti baax. Yàlla may ma ay xam-xam yoo xam ne damay jariñ man ci saa bopp jariñ mbindeef yi. Yàlla nag ma defal texe gu yaatoo yaatu, ubbil ma ubbi gu yaatoo yaatu, xottil ma xotti baax ca nam gën a yaatoo. Abat bañ na nafsi sama bakkan al islaaha defar ga, wax yeta moom bakkan xaddu watun ab noon la. Fa zakkiha Yàlla nanga ko sellal lii ñeel ma bi tay ci taxañ. Yaa xayra man yow ngën ji ka nga xam ne yuruq yi dana yéegale. Yàlla saa bakkan bii day bañ ku ko defar te bakkan noonu boroom la, ma bëgg nag nga sellalal ma ko ci lu gaaw gaaw loo xam ne ma koy taxañal dooma jaarale fa nga daa jaarale ñooñee muy yàgg, da ngay jekki-jekki rek melal bakkan bi na nga bëgg. Yow mi nga xam ne yaa mën a yëkkatee. Waxab Yàlla na nga may lii ñeel ma dawaa man ci lu sax maa lépp loo xam ne acha danaa ko soob, mooy danaa ko bëgg fil waraa ci mbindeef yi ma xan boole seen. Wa ku fa te nga fekk xan yi walis ma adahum seen lor. Yaa mu'tiya sabqi yow aji joxe ji ak raw wala ak jiitu. Yàlla may ma lépp lu mu bëgg ci mbindeef yi rek nga defal ma ko, ma am ko ci ñoom, te nga fegal ma seen lor bu seen lor agsi ci man. Yow mi nga xam ne ku la neex nga may ko ak raw. Wa suq Yàlla na nga jiital lii ñeel ma, Yàlla na nga màng lii ñeel ma maraam yi sama càkkutéef xaajilan ci léegi léegi suma aajilan topp ci ëllëg. Waxab Yàlla na nga may lii ñeel ma azimal fadli aj rëyi ngëneel, wa abxita nga desal al fadla ngëneel la lii ñeel ma. Yàlla may ma li ma bëgg lépp, moo xam li ma bëgg léegi léegi la, moo xam laa bëgg ca kanam la, lépp jiitalal ma ko mu ñëw. May ma ngëneel lu rëy rëy, te ngëneel li nga ma jot a defal moom nga desal ko muy wéy rek bañ a jeex. Ilaahi yow sama borom bi xii ni Yàlla na nga fekk, xii ni Yàlla na nga ma fegal yow mal jawaa ca bisub jàqare ba maa la nga xam ne axaafuhoo danaa ko ragal. Wajaxal Yàlla na nga def lii ñeel ma murooran ak romb xaajilan guy aji gaaw sàmma foofee kalbarxi mel ne melxet. Yàlla may ma lépp lu may ragal ci bis pénc ma bañ koo gis. Yàlla nag ma may bu ma dee romb ci siraat romb ga gaaw lool ba mel ne melxat. Waxab Yàlla na nga may lii ñeel ma najaatan mucc min nusooxin ci nocci ruu wa kulli ma ak lépp loo xam ne yaxaafu dana ko ragal alwara mbindeef yi. Ijxal Yàlla nag ma def ba ay dan ma aji sori xanil xarqi walis ak lakk. Yàlla may ma mucc ci nocci ruu ak lépp lu nit ñi ragal musal ma ca man, soril ma itam lépp luy sawaraak lakk ci sawara. Ajib Yàlla na nga wuyu yaa ilaahi yow sama boroom, yaa ilaahi wam xu Yàlla na nga far xani walis ma maxa ibi samay ayub. Waccat nga seere lii ñeel ma bi andi ci naka man tubtu tuub naa min fi'latil xumqi ci jëf yi nu dof wa. Yàlla nangul ma li ma lay ñaan, faral ma saay ayub te seereel ma ne day maa ngi lay tuubal lu ma daan def muy nuru jëfi dof. Sëñ bi nag bu tuddee ay sikkam mbaa mu tudd tuub ay jëfi dof fa darajaam toll ci yooyu jamono moo tax mu wax loola, nde sikk yooyee mbaa jëfi dof yooyee bu doon ci keneen moom ay garaat ak ay daraja lay doon. Nee nañu sax wëreelu gam daan wëreelu di topp kilifa yi ku ne mu wut ci yow lu baax te jekkiwul jekki rek jàpp ci yonante bi.
Nee nañu loolu la tudde jëfi dof. Fekk xam nga ne loola jaaruwaay la bu ko Yàlla jaarale woon ndax bëgg rek mu jël lu nekk fu ne booleeg lam ko nar a jox. Wakkun Yàlla na nga nekk lii ñeel ma dawaaman ci lu sax, yaa ilaahi yow sama boroom. Wana jini Yàlla na nga ma musal, wa xaqiq Yàlla na nga dëggal rajaa yi sama yaakaar. Wak fi ni Yàlla na nga ma fegal jaali barranqi aji ñoddi ak nëx. Baatub arranq day firi suuf su salte wala ndox mu nëx mu salte, waaye day firi itam alkadib fen. Xëy na sëñ bi jublu ci kenn ci yooyu. Sun boroom nekkal ma faw, musal ma faw, lu ma yaakaar sottal ko, fegal ma lépp luy nuru lu nëx. Ajib Yàlla na nga wuyu daawati sama woote bi, yaa man yow mi nga xam ne la ñeel na ko al amru mbir ma kulluhoo léppam. Wa jutta Yàlla na nga tabe lii ñeel ma bi taw siixin ci ak yaatal, wa bi suhdi ak ci ak dëddu, wa sidqi ak dëggal. Yàlla nangul li ma lay ñaan ndax lépp yaa ko am, lépp yaa ko moom. May ma yaatalal ma, may mag dëddu, may mag dëggu, bi jaahi nabi ci daraja yonante ba al Mustafa ba di buñ tànn. Wak fi ni Yàlla nag ma fegale bi ci moom xisaaban xisaab, wa saxirte nga tàggat lii ñeel ma bi ci moom kulla di fisqin képp kuy boroomu kàccoor. Li may ñaan maa ngi koy ñaan ci daraja yonante bi, te Yàlla kat fegal ma xisaab. Waaye loolu moom waxan na ne Yàlla may na ko ko ba noppi, moom kenn du ko xisaab bu ëllëgee. Moom waxan ne sax bu mu benn taalibe yot alal te fekkut mu fay ay borom jox ay àqam, ndax bëgguma bu ëllëgee ñu koy xisaab. Loolu da ko waxan ci leetar jox ko maam Ceerno Birahim ne ko nga jottali ko donga yi, mooy bu ma kenn yot dara ci alal te fekkut mu fay ay borom, ndax bëgguma ëllëg Yàlla xisaab kenn te fekk maa waral loola. Waxan na itam ne chakartuhu ala firaqiyal xisaab wa jaalihi kulliyati xayra ihtisaab. Mu ne ko Yàlla tàggatal ma képp ku kàccoor, képp ku bon. Wasalli Yàlla na nga dool tedd nga bi taslimin ànd ak dolli wóolu xaalihi ci moom bi alihi ci ñoñam wa ashaabi ak ay sahabaam, yaaman yow mi nga xam ne laxoo ñeel na ko alxarbu soowu ka sharqi ni ki penku. Yàlla yow mi moom penkook soowu, maa ngi lay ñaan nga dolli salaatu ak salaamu ci yonante bi ak ay mbokkam ak i sahabaam. Wa zakara tudd na min karamaatihi ci ay karamaam fil baxari ci géej gi, am na sax san naka jëmm min ayaanil mahallati ji bokk ci notaabali béréb ba allati ba nga xam ne kuntu nekkoon naa fiihaa ci moom. Wa adani digoon na ma bi xuqatin ci ab pot minal miski ci gët, min xëyri tasabbubin ci ludul ak sabab lu min nii ci man, li an yi ngir naka man laa atlubu daawuma sàkku minhum ci ñoom shay'an dara, wala antaziru te daawuma séentu mooy daawuma néggandiku dara minhum ci ñoom, wala asixu te duma dëgërlu bi waadi waaxidin ci dëxalub jenn aji dëxali minhum ci ñoom. Fa iza huwa amti lu may moom nag waxada digoon na shaxsan jëmm min amsaalihi ci ay moroomam mislama kem li nga xam ne wa adani digoon na ma bihi ci moom. Falamma lam yoofi ba nga xamee ne matalewul nag laxoo ñeel ko bil waadi ci dëxal ba, sharaxa tàmbali na yu xaasimuhoo di xuloonteeg moom, wa yu'annifu te muy yedd xale ci moom. Waxuwa te moom yaruddu ma ngay tontu mooy ma nga delloo xan nafsi yi walis boppam. Kullu zalika léppi loolee bil xur bi nekk na ci jege min nii ci man. Wal kalaamu te wax ja bi luxatinaa nekk na ci sunu waxiin al wolofiyati way ko jóg wolof. Walay saa déet ñoom ñaar sax fas yi xëy ni ñuy aj rafet làmmiñ fiihaa ci waxi wolof, walakin waaye bi mu jarradi kaw ni haa ci ak nekkam kese moom làng wolof woowu luxatanaa di sunu làng mooy di sunu wax. Dakkarat nii fàttali na ma bil jin si ca xeet wa xataak an ni ba daanaka man fii baladi maa ngi sama réew li tooli ha di ngir yàggug sama gëj bi samaaxihaa ci ak déggam fa shawwaqat ni te mu soppaloo ma. Am na benn jëm boo xam daa bokkoon ci notaabali béréb ba nekkoon, mu jekki-jekki dig ma potub misk. Du maa ko sabablu ndax man daawuma sàkku ci ñoom dara, daawuma séentu ci ñoom dara, ku ma ci ma saa dig dara itam duma ko gëm. Waaye nee na rek Ndekete yoo nam ma dige woon pot boobee da ko naa dige woon am moroomam. Waaye nee na rek ndekete yoo nam ma dige woon pot boobee da ko naa dige woon am moroomam. Ñàkk ga mu ñàkk a defal waajooje lam ko digoon nag tax waaja tàmbalee xuloog moom di ko yedd rek. Waa ji itam di miimal boppam rek. Waa jaa ngi ko yedd ci naa ko yow daal yaa ma waxoon danga ma jox potu misk, yow daal doo wax mukk def ko, di wax noonu rek. Moom itam muy miimal boppam rek naa ko ah nangam ak nangam. Sëñ bi ne loolu lépp nag ñu ngi sama wet, te itam ci làmmiñu wolof lañ doon waxantee. Xëy na sax nee na yàgg gi nga xam ne moom la yàgg lool te dégguma benn baatu wolof ku koy wax, tax nañoo wax ga ñuy wax ay wolof doonte wolof yi setut it fàttali na ma samam réew ak sama mbokk yi wax ay wolof. Wa aydan ba tey kaw nuhoo nekkam nga yu xaa simuhoo di xuloonteeg moom fil wax di ci dëxal ba waxa damin wafaay ak ñàkk matal ga dëxal ba mutasabibun aji sababoo rek la min siqatihi ca wóoloom nga bi waxdihi ca dëxalam ba wantizaarihi akuk néggandikoom mooy akuk séentoom. Fa xarrakat nii te yëngal ma muxaasamatuhuma seen xuloonte ga ilaa shukrillahi jëm ci sant Yàlla rabbi kay sama boroom li kaw ni siqat yi ngir nekkuk sama dëgërlu bii di nekk ci Yàlla taxalaa kawe na wax doxo moom rek wantizaar yi sama séentu ak sama néggandiku it min hu tukkee ci Yàlla rek. Fa xamala ni teyan ma albaaxisaani ñaari sabab yooyee xalaa inshaai xasidatin ci sos ak xasida shukriyatin guy ko jug cant. Fa xultu te ma wax lii. Sëñ bi ne ma seetlu itam ne li waral xuloo bi lépp rek mooy ki nga xam dafa dige te lam dige defu ko, ak itam ka mu dig yaakaaroon lañ ko dig ndekete yoo moom lim yaakaar du ci jot. Yaa ma xam ne yaar yi képp moo waral xuloo bi, kii daa dige te lam digee defu ko, kay itam bañ ko digee doon na ko séentu defe ne liñ ko dig dana sotti, ndekete yoo du sotti. Nee na ma xam loolu rek moo waral seen xuloo bi. Nee na man Yàlla rek moom laa gëm, moom laa wóolu, lu may séentu ci moom laa koy séentu, te xam naa ne li may séentu lépp ci moom danaa ci jot lu ko ëpp. Nee na looloo tax nag ma daal di sos xasida gi di ci sant Yàlla. Ma daal di ne bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Li ci diggante bi nag mooy wala hoo ñeel na sëriñ bi radiyallahu anhu haadihil mimiyatu gile xasida ak mimiya, maanaam xasida gu daanele miim daal. Bu la neexee nag boo waxee wa sahbi wa sallam daal ci teg rek allahumma, muy allahumma yow buur bi inna a'daa yi naka samay noon wa a'da inna a'daa yi naka samay noon wa a'daa aka tey say noon alqaw nii sànni nañu ma, alqaw nii sànni nañu ma fil baxri ci géej ga, kama alqaw nañu sànnee woon xalilaka sa xarit finnaari ca sawara wa, wa xaatabtaha te nga wàqanteeg sawara wa bi ci wax ko ne ko yaa naaru yow sawara wi kuuni nekkal bardan di ab sedd wa salaaman tey ak mucc ak jàmm xalaa Ibrahima ci Ibrahim. Fa saarat te mujj annaaru sawara wa jannatan di àjjana laxoo ñeel ko Ibrahim alayhi Yàlla na doole nekk ci moom wa xalaa jamil ambiya ak ci mboolem ñañu solo wala mursalin ak ñañu yónni assalaatu dolli teral wasalaam ak dolli wóolu. Yaa rabbana yow sunu boroom, yaa rabbana yow sunu boroom, yaa rabbana yow sunu boroom, yaa xay yow aji dund ji nga xam ne du dee, yaa qayyuum yow ki taxawee lépp te wéeruwoo ci dara, bi xaqi shahri ramadaana ci àqi weeru koor allasi yi nga xam ne unsila wàcceef na fii ci moom alquran alquran hudan mbir mu muy jub wala boog muy aji jubal linnaas ñel nit ñi, wa bayyinaatin tey màndarga yu leer minal hudaa ci njub, wal furqaani ak teqale dëgg ak fen, wa bi xaqi daalikal xitaabi ak ci àqi woo wali wàqante saxir Yàlla na nga tàggat lii ñeel ma haadal baxara gile géej wa ahlahu ak ñoñam wa jamiha ahdaa yi ak mboolem samay noon wa ahdaa yi ka tey say noon, wa bashir te Yàlla na nga bégal al muslimiina jullit ña Al muslimiina jullit ñu góor ña, wal muslimaati ak jullit yu jigéen ña, bi liqaa yi ci samak tase, bi liqaa yi ci samak tase, wa ru'yati ak samak gis, wa sami rujoohi ak dégg samak dellu ilaa daari salaami jëm daaru salaam, wa Tuuba ak Tuuba, xaajilan ci lu gaaw, bila mashaqatin ci lul ab coono, wala tasabubin du caagéen ak sabablu min ñi kuy tukkee ci man. Amin, Yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow borom mbindeef yi, bi jaahi daraja yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Wa jaxal Yàlla na nga def haadihil miimiyata gile xasida ak miim, mooy xasida gi daaneele miim, fawqa ma mu nekk ci kaw li nga xam ne zanantu jortoon naa ko, kama huwa nit nga xamee ne moom aadatu ko mooy sa aada max yi ànd ak man, fii maa ca la nga xam ne xultu waxoon naa ko xablahaa ci ak njëkkam. Wajaxal haa Yàlla na nga ko def lii ñeel ma zaadan muy ab yóbbal, wa junnatan tey pakk mooy tey kaaraange, wa jannatan tey àjjana fi daare ni ci yaari kër yi. Amin, Yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal alamin. Sëñ bi ne dama ne saa boroom, gaa yi nga xam ne say noon lañu di samay noon day, dañu ma sànni ci géej gi nañu sànnee woon sa xarit ba Ibrahim ca sawara wa. Waaye nag boobu dangaa waxan sawara wa ne ko sawara wi seddal sedd bu yem boo xam ne doo gaañ Ibrahim. Nee na sawara woowee daal coppiku àjjana ci Ibrahim, maanaam neex ci moom ba mel ni àjjana. Mu ne ko sunu boroom, maa ngi lay ñaan nag ci àqi weeru koor wii nga xam ne ci nga wàcce alquran, ak àqi sa wax joojee nga waxante woon ak sawara wa naa ko yaa naaru kooni bardan. Maa ngi ñaan nga tàggatal ma géej gi ak waa géej gi, tàggatal ma mbooleem samay noon te ñoom say noon rek lañu. Maa ngi ñaan nga bégal jullit ñépp ci ñu daal di may gis taseeg man, ñu dégg na itam ñibbi naa Daaru Salaam ak Tuuba ci lu amul benn coono fi saasay saasa. Te it yaay jekki-jekki defal ma loolu rek, bu mu nekk loo xam ne maa koy sababloo, loolu daal laa lay ñaan. Xasida gi ma wax it te daaneele ko miim it, Yàlla na kawe saa njort, ndax ni ma baaxoo defal rek mooy lu ma wax rek danga koy weesale faa defoon ne fa la yem. Kon nag xasida gi itam na bokk ca yooya. Ba tey defal ma xasida gi muy ab yóbbal di kaaraange di àjjana àdduna ak alaxira ba faaw faaw. Amin ya rabbal alamin. Alaa yëgal inna nii naka man us nii danaa tagg xalaa xayri mun imin ci ngën ji aji xéewle, wala ashtaki te duma jàmbat lil xalqi jëm ci mbindeef yi min faqdi anhumin ngir ñàkk ay xéewal. Nee na man day saa borom rek laay tagg moom mi mën a xéewale, waaye duma jàmbat mukk nag mbindeef dara lu ma ñàkk, lu ma ñàkk Yàlla rek laa koy jàmbat. Fa man zanna nii koo xam ne jort na ma fii xurbati ci sama tumuranke gi, mooy ci sama ndoxandeemu gi, daa tadallulin may boroomu toroxlu ilaa xayri muxnin jëm ci kudul aji doylu loo waasihin kuy aji woomal, fahoo moom kookee xat xami gumba na, xat xami man sama mokk ak sama toroxlu ci Yàlla dong lay jëm. Kon nag ku yaakaar lu bokkut ak loolu umpale nga ma, dangaa gumba. Ashtaki maa ngi jàmbat la jëm ci moom doo fi sama doyadi gi, wa faqri ak sama ñàkk gi, wa xurbati ak sama tumuranke mooy sama ndoxandeemu, wa arjoota maa ngi yaakaar rujoo yi sama dellu xaajilan ci lu gaaw xayra mun amin mbir may ngën ji ku ñu xéewal. Ne maa ngi jàmbat Yàlla sama néew doole gi, sama ñàkk gi, sama tumuranke gi, te yaakaar ci moom mu may ma ma dellu fi saasa ànd ak ngën ji xéewal. Chakawtu jàmbat naa la ñeel ko xajj si sama lott gi, fa ashkaate mu faj njàmbat ga, wakaanate mu nekk lii ñeel ma bi maa ci loo xam ne faaxa kawe na zanni sama njort, fa huwa moom akramu mukrimin mooy gën jaa teddi aji terale. Nee na jàmbat naa ko saa tële gi mu daal di koy faj, nekkal na ma sax ci anam goo xam ne kawe na saa njort, ndax moom moo gën a tedd képp ku tedd. Naxaa jublu woon na jaani bi sama wàll man ña nga xam ne xarrahum war na leen kufruhum seenu weddi bi ci Yàlla, fa xamaani te mu aar ma xanhum walis ñoom taaridan mbir muy aji dàq kulla mujrimin jëpp aji tooñ. Ñu ne ñi nga xam dañoo weddi Yàlla te waru.
Ñoo ma dëgmaloon defe ne mënal nañ ma dara, waaye Yàlla aar ma dàqal ma leen. Laxoo ñeel na ko ashukuru cant ga min ñi tukkee ci man, raajiyan mbir mooy aji yaakaar min hu ci moom matla bi sama càkkuteef, bila kulfatin ci lu ab coono min ñi buy tukkee ci man. Waxad zaala te dañ na maxrami al maxramu mook al xaraamatu daañu di bokk firi di firi ak perte, li ñuy wax alxasaaratu. Ba tey am na ci hadis a'uuzu billahi min al maghrami wal ma'thami, ñu koy firi ay min ad dunubi wal ma'asi. Xëy na kon ñàkku sëñ bi jublu kenn ci yooyu. Daa wax ne maa ngi sant Yàlla di yaakaar ci moom li mu bëgg ci moom mu defal ma ko ci lu dul may sonn, te tàggoo na maag ak perte, tàggoog lépp luy bàkkaar ak i moy. La in xarra nii giñ naa ne ndeem war na ma man ka nga xam ne xarraxoo war na ko ak zannu njort la xaasidan mbir muy aji añaan, xaasidan mbir mu muy aji añaan. Fama xarra nii waruma de man Yàlla mi nga xam ne xaada nii womat na ma bi takarrumi ànd ak teraanga. Nee na ñi ñaaw njort ci man day ak di ma añaane ba tax ñu may wor wor yu mel nii day wuute nañoo ak Yàlla saa boroom. Saa boroom de moom damaa womat ànd ak teraanga te sore naag di ma wor. Fa man yulqi nii koo xam ne sànni na ma lil jax ji ngir weddi fil baxari ci géej gi daaxilan mbir mi boroomu mbañeel, fa xadd jaa ani dikkal na ma fil baxari ci géej gi joodul mukarrimi tabuk Yàlla mi aji terale. Nee na gaa yi ma sànni ci géej gi ndax weddi Yàlla dong, bëgg gi ma bëgg Yàlla wéetal ko booluma ko dara dong, te ñoom ñu weddi ko, loolu dong lañ ma sànnee ci géej gi. Mu ne waaye biñ ma sànnee ci géej gi de moom Yàlla moomu daldi aw taawu ma boole maakuk tabam, tabam goo xam ne moom amul fu mu yem. Wa man saa ahoo koo xam ne naqari na ko kaw nii sama nekk gi xaabidan di aji jaamu li mawlaaya ñeel sama boroom, wa kaw nii ak sama nekk gi xadiman di ab liggéeykat li shafihi ñeel aji ramoo ji al muqaddami ka di kuñ jiital. Fa inni naka man day xaabidun aji jaamu laa laxoo ñeel ko fil barri ci jéere ji wal baxri ak géej gi, xadimun te ab liggéeykat laa li mun jin ñeel aji musale min dawaahi tanaddumin ci sababi reccu. Nee na koo xam ne daal wéetal gi ma wéetal Yàlla di ko jaamu moom dong nanguwuma cee boole dara, ak faroo gi ma faroo yonante bi di liggéeykatam nanguwuma féete kenn ku may moom. Koo xam ne yaar yi moo la naqari, mu ne kon saw naqar amul fu mu yem, ndax fu ma toll di jaamu Yàlla di liggéeykatu yonante bi du rek fii ci àdduna waaye ba àjjana. Nam ko waxe woon ne axdimuhu ila duxulil janna daaril qaraari wal mina wal minna. Wa man sadda ku dëddu it xan ni wolisuma fal mawaahibu mayya aqbalat dëgmal si nañ minal waasihi bàyyikoo ci Yàlla mi aji woomal, al mughni kay aji doyluloo, al xafiisi kay aji wattoo, al muqaddimi kay aji jiitale. Ah, ku ma woon gannaaw itam nee na Yàlla dëgmal ma ak ay mayam, te Yàlla moom du jeexle, moo mën a wattoo, moo mën a sàmm, moo mën a may nit lu dul jeex. Ku ma woon gannaaw it Yàlla moom dëgmal ma ak i mayam rek, mayam yoo xam du jeex. Wa man yuqi nii ku ma sànni fil baxari ci géej gi raw man ngir sàkku li xurbati yi ñeel sama tumuranke, fa lii ñeel na ma arrawdu tàggat ga fi kulli aylamin ci mépp lëggum géej min illaahi tukkee ci sama boroom bi. Nee na ku ma sànni ci géej gi defe ne man nga ma tumurankeel, kon day umpale nga ma umpale Yàlla lool, ndax foo man di sànni rek Yàlla tàggatal ma loola ba mu nooy. Moo tax mu ne lëggum géej mu ñu ma sànni rek Yàlla tàggatal ma ko ba mu nooy. Li rabbi ñeel na sama boroom iltijaa yi sama wéeru fii xuduur yi ci sama teew wa xaybati ak sama fàddu. Wa ashko te maa ngi jàmbat la ñeel ko bil Mustafa ànd kañu tànn mbaa ci daraje kañu tànn. Ñax ma amul moroom sullami sama kerkaraan bi mooy sama yéegukaay bi.
Ci Yàlla rek laay wéeru bu ma demee ak bu ma demut ak fu ma mën di nekk. Yàlla képp laay jàmbat saay mbir te di ko jaare ci daraja yonent bi. Alayhi Yàlla nekk ci moom salaatullahi teralu Yàlla, summa salaamuhu topp dooli wóoloom, bi aalin ànd ak ñooñ laxoo ñeel ko, wa saxbi ak saxaaba ya, max kulli muslimin ànd ak bépp julit. Dafa ñaan Yàlla dolli yonent bi salaatu ak salaamu, dolli ko ay mbokkam ak i saxaabaam ba far ci ëmbaale bépp julit. Ilaahi yow sama boroom, adim Yàlla na nga saxal sarmadan faaw aska salaatin gën jaa selli dolli teral xalaa xayril baraaya ci ngën ji mbindeef yi Muhammadin Muhammad, wasallim te nga dolli ko wóolu, maxal ali ànd ak ñooñ ña wal ashaabi ak saxaaba ya turan boole seen, warut dan yi te nga delloo ma sarixan ci lu gaaw ilaa Tuuba jëm ci Tuuba, wa xottu nii te nga peeg ma, wa allim te nga xamal ma. Maa ngi ñaan nga saxal ngën ji salaatu ak salaamu ci ngën ji mbindeef yi muy Muhammad ak mboolem ay mbokkam ak i saxaabaam, te daal di may delloo Tuuba, aar ma, xamal ma. Ilaahi yow sama borom bi, xale war na ma addahra ci jëpp jamono kaw nii sama nekk xadiima hoo di ab liggéeykatam, wa kaw nii ak sama nekk xadiimal aayi di liggéeykatub alquran te mooy laaye yi. Allim Yàlla nag ma xamal, wa fahim te Yàlla nag ma déggal. Yàlla man day warlu naa fu ma toll di liggéeykatu sa yonent bi, di liggéeykatu sa téere bu tedd bi. Kon nag yokk ma xamal akuk déggal. Ilaahi yow sama borom bi, ab xii maa ngi sàkku minal wahaabi ci may waa kon bi tabaxuran ak géeju ci xam-xam, wa kashfan aku wuññ secret, wa ilhaman akuk yenki wale. Faksif Yàlla na nga wuññ secret lii ñeel ma, wa alhim te Yàlla nag ma yenki wal. Yàlla yow mayekat bi, maa ngi ñaan nga may ma ak géeju ci mboolem xeeti xam-xam yi, muril ma secret yi, yenkiwal ma sa xam-xam yi nga xam ne yaa koy yenkiwal ku la soob. Tawajjahtu jublu naa lil fattaahi jëm ci ubbeekat ba, ab xii mbir ma maa ngi sàkku futtoo xaxoo ay ubbeem, wa arjoote may yaakaar fu yoodan ay bëbb minhu ci moom, wal faydu te bëbb ga wala baawaan ga yéen xam yi dana yol. Dëgmal naa Yàlla mi nga xam ne moo mën a ubbi, bëgg mu ubbil ma ay ubbi yu baree bari, di yaakaar ci moom ay may yi baawaan. Raditu gërëm naa xanil qahaari walis notaakon ba, idraada ba mu tàggatee lii ñeel ma alxidaa noon ya, xariban mbir mooy aji tumuranke, faridan tey aji weet xindahum fa ñoom, ay yamu bahamin tey ku mu ci ku ñu lëm. Nee na gërëm naa Yàlla de, ndax ba mu booleeg noon yi may kenn képp ci seen biir it, moom moo ma leen tàggatal ba ñu nooy.
Sa urdihi xalsat naa ko gërëmloo bil qur'aani ci alqur'aan, shukran ngir sant la ñeel ko bii ci moom, xala anxumi ci samay xéewal, bil qalbi ca xol ba, wal jismi ak yaram ba, wal fami ak gimiñ ga. Nee na fas naa yéene def lu ma man ci sant Yàlla, sàkku ngërëmam ci taxawe alquran, ndax li ma defal ci xéewal moom mënuma matale cantam, waaye danaa jéem lu ma man ci cant ci sama xol, ci sama yaram, ci sama gémmiñ, taxaw temm ci def ko te defe ko ci alquran. Xalaya war na ma lëxoo ñeel ko idmaanu ma saxal la nga xam ne ixtaara tànn na ko lii ñeel ma hudan mbir muy jub, wa urdihi te danaa ko gërëmloo bil ayaati ca laaya ya te moo di alquran, id sir na ba ñu mujjee maxna mi di samak màng. Nee na warlul naa Yàlla taqoo li nga xam ne moom la ma tànnal mu di njub, ma bañ koo bàyyi mukk mukk, tey sàkku ngërëmam ci taxawee alquran biir ak biti, ndax alquran moom Yàlla daa mujj jox ma ko muy samak moomeel. Sukkoor yi samay cant, wa ridwaan yi ak sama ngërëm, wa hamdi yi ak sama tagg, la neexee ni sama cant ba tey. Li naa fi ñeel na aji jëriñ, ñeel na aji jëriñe ataani kook dikki na ma bi qur'aanin ci alqur'aan, xasiisin ji aji tedd, muxazzamin ci di juñ màggal. Ne Yàlla mu baax mii nga xam ne moo mën a jëriñe, Te jox ma alxuraanam ci tedd ji daal, lépp lu ma am ci cant ak ngërëm rek moom laa koy jëmale.
Huwa moom alquran alkansu mooy koom ma, wa nooru tey leer ga, al mubiin ngay aji bir, allësi gi nga xam ne bii ci moom nax tami la ni aaroo xanin naari wali sawara wal axdaay ak noon ya wal xaari ak gàcce. Alquran